Écoute sur
Waay te du man dong nga tooñ, nit bu baaxee waaye ñépp lay jooy. Ah, chauffeur ba ko fiix daw, lor na yaay Mareem Jaw, xañ na yaayam wettalam yaakaaram. Ah, mbàjj mañ daan sango maay lakk ko, ndax fu ma toll di jéeneen sama waaja.
Écoute sur RFM.
Ah, ba ma tiimee paxama yutu bel ba xëpp suuf, ca lay sogo xam ne àdduna wari neen la.
Écoute sur
Jërëjëf, jaajëf Abdoulaye Diop, jërë ngeen jëf Yacine Pouye, internaute ak auditeurs yi déglu RFM 94.0, la rajo de toute l'actualité, la rajo du Sénégal, ah, stade du Sénégal, la rajo du Sénégal. Yéen a ngi seen journal des faits divers xalaas, ànd ceeg Mamadou Mohamed Ndiaye. Xam ne heure bu sentiree noppalu ko, toog noppaliku, woo ma, ma ne ko: "Ndiaye, lu dal?" Mu ne ma: "Daara, sonn rek di noppalu ko." Yàlla na Yàlla defal la jàmm. Loolu moom nga déclaré ci rajo bi, yàlla na Yàlla defal la jàmm. Waaw, damaa bëri sutura. Passe, maa ngi lay kontaane sama waay, waaye balaa ngeen nuyoo, jox kilifa gi mu nuyoo ba noppi. Salaamaaleykum kilifa gi, nga lay siyaar bu baax Ndiaye.
Problème Ñetti kilifa fi toog, kan la?
moom da ngaa bu Ndiaye. Ndiaye, yow la.
Ah d'accord, ah waaw, loolu la kay wax.
Ñun de tey kilifantu.
Ah.
Yow kilifa.
Maa ngi lay nuyu Ababacar.
Ñu ngi lay fay.
Maa ngi sant waa Sénégal. Maa ngi leen di gërëm. Ah. Li may faral di wax rek, boo toogee ñëwoo xalaas, ci ngay gën a xam njëriñul xalaas.
Wallaay dëgg la. Dëgg la de.
Yàlla ñu Yàlla defal jàmm, sàngu ñu sutura.
Amiin yaa rabbi.
Dooleel ñu bali nit ñi di xaar ci ñun saa su nekk rek ñu mën koo matal.
Amiin yaa rabbi.
Ah.
Amiin yaa rabbi.
Nga damaa noppalu ji woon.
Amiin, ah yow de ci nga dëkk.
Amel nga ma weccet de. Du ma nekk di détaillé nag, waaye amal nga ma weccet.
Ay Ndiaye, man de.
Ah déet, dama la koo teel a
Man de ba nga ñëwee ni ma am ñaari billet daa jël. Ma jëlaat sa xaalis ne la am nga bañ, man ci laa lii, parce que bi nga ma jox li nga ma ci wax yëpp, dama laa jox sa xaalis nga bañ ci kanam ay témoins yu bari.
Waaye yooyu tax doo koy def chaque jour?
Waaye yow Ndiaye, loolu dafa mitti.
Réew mi soxla ree.
Waaw, dëgg la nag, dëgg la, surtout ci place yu mel noonu, Waaw, toog.
Réew mi soxla ree. Abaa del woote ndaje yu mel noonu.
Waaw, dëgg la de. Problème Jaay billet, coono yi ma ci daj.
Baax na ci de. Ñun mën nañ laa jaay. Problème bi mooy entrée 50 000 la woon.
Dëgg la.
Te man lekkuma fa, naanu ma fa. Xanaa ngeen ma wecci.
Dëgg la de. Kumba maa ngi ko doon bàyyi xel de, Kumba.
Ah waaw, nañ bàyyi noonu.
Fass.
Nañ génn
Maa ngi lay ziar sama waa ji.
Sama gars yi man namoon yi. Maa leen di ziar bu baax.
Ñu nii de.
Ababacar, maa ngi lay nuyu, di nuyu Ndiaye, l'homme fort de tous les jours. L'homme fort de tous les temps.
Waaye leen ma rek ma nuyu partenaires yi.
Bismillah.
Ba léegi it waa Sénégal ñu ngi woo fu nekk, doore ci partenaires yi nga xamante ne ji dañu ànd ak xalaas ak ñun ci saa su nekk, Optique Vision Plus Sénégal di ànd ak réew mi, di gunge waa réew mi. Yow yaa wax sànq la rajo du Sénégal, waaye lunetterie du Sénégal mooy Optique Vision Plus Sénégal. Ndax li réew mi soxla lañ leen di jox, di leen ko jox ci njëg yu yomb, mais également ay matériels yu baax te garantie. Optique Vision Plus Sénégal, lunette yu original, lunette de qualité, lunette yu garantie ba noppi accessible fépp foo dem ci réew mi. Bu dee fii ci Dakar, showroom bi mi ngi si Presse 2, dend ak hypermarché exclusive. Optique Vision Plus Sénégal am na Kër Mbay Fall. Boutique Optique Vision Plus Sénégal am ngeen ko ca Mbour, Saly Carrefour, en face usine glace ba. Am na it beneen boutique Optique Vision Plus Sénégal bu bees tàq boo xam ne Touba fa lañ leen ko defal, en face Kër Maam Muxtala. Lu ngeen soxla ci ay lunettes, lu ngeen soxla ci ay conseils lunettes, lu ngeen soxla ci accessoire lunettes, bu ngeen demee ci boutique Optique Vision Plus Sénégal boobu di ngeen ko am. Fan yee ñu doon demit, ñu ngi leen di wax café gu ñëw ngir gunge ñu, mu di café Fulbert. Café Fulbert nga xamante ne ji grainu café yi gën mu bàyyee ko ba Cameroun la ñu jël, liggéey ko ba mu baax. Da ngay jël segg boobu ba léegi réew mi ngi koy waxtaane, ma naan leen am na lu ma dégg ñuy wax ci café Fulbert, ndekete dafa bari yu ci nekk. Café Fulbert nga xamante ne ji ñoom sax jox nañ ma pour ma jox leen. Boo demee esel ko aba, waaw, lii mooy café Fulbert. Am na café Fulbert, am na 1 kilo, am na 500 grammes, am na 250 grammes. Yooyu jëlal sa bos.
Ndiaye.
Ngeen demee ngeen essayé ko, suukar ko. Bu ngeen ñëwee ngeen wax ma, da ngay segg rek.
Pro étoile bi.
Da ngay segg rek.
Xanaa sélectionné Camerounais étoile baa
Mi ngi noonu. Ku ci bëgg ci café Fulbert yi, 77 512 41 26, 76 183 92 98 Wala 33 823 09 98. Ablaye Diop, bëggoon naa la jox sama bos, mais comme yow moom kénkeli baa la gënal café.
Day faral di kaas sax lan moo tax lu ñu fi indi mu nekk trois ak yooyu. Buñ ko ci yokkee Yokk ci Puy Yacine, yokk ci keneen ak keneen ak internet yi ak auditeurs yi.
Man kay mën naa la koo jox. Nga jël café
Donc bàyyil ñiy feeñ rek, ñoom ñi am.
Waaw, te ñuy segg di indi.
Waaw, ku ci mën a bokk ak yow rek segg indil la.
En tout cas nañ ko essayer.
Ah ah ah, li ngay wax noonu mënta génn ci rajo bi de. Ay ca Ndiaye.
Yaa ngi dégg boobu ba léegi ci réew mi ñuy waxtaane téléphone portable Mi One, téléphone portable Mi One, ndax lépp loo bëgg ci téléphone bu baax, téléphone bu garantie, téléphone bu dinaa xuma mu jox ma benn, ma jox la ko nga essayé ko. Comme yow il faut yow mu munoo ceex, yow yéen waa Techno moom noppi leen.
Ñun ñoo
Mais yow passe partout, dinaa wax xuma et frère mu jox ma téléphone Mi One. Bi ma lay conseillé nag mooy A60 bi nga xam ne 47 000 kese lay jar. 4G, Android 9.0, 6,26 pouces, mémoire 32 giga, RAM 3, caméra 16.0 mégapixels, batterie 3000 mAh. Loolu mooy Mi One A60. Am na A80, am na I12, mais dinaa la wax bu subaa téléphone bu nekk lu leen différencier. Li ma la ci mën a tegal daal mooy képp koo xam ne bëgg nga ci téléphone Mi One yi, mën ngaa dem Colobane ci Xuma et frère, wala nga dem Colobane ci Cissé et frère, wala nga dem Colobane ci waa Kër Xaadim Rasoul Fall Fall communication. Mën ngeen ko am foofu. Am na yeneen nag, mi ngi fépp ci réew mi, mais yooyu laa lay jox ñu koy jaayaat jamono ji foofu ci Colobane. Bu subaa ma wax la boo ko bëggee dem Sandaga, Grand Yoff, Parcelles, Pikine, Touba, Ourossogui, Kaolack, Ziguinchor, fépp ci réew mi. Mais pour le moment jàppal yooyu ci Colobane mooy téléphone Mi One bi.
Ayca, Mi One baa ngi noonu. Bu subaa nañ la jox nga essayé. Comme yow lu fi ñëw rek yow lañ jox nga essayé.
Man maay.
Montre yeeg yaay suñ ko bàyyi, montre yeeg verre yeeg yëpp yaay essayé. Puy.
Saa déet déet déet.
Yaa Puy.
Déet Aba.
Dimbali leen ma waaye loolu ngeen di def ci bu ngeen bindee Abba No Stress ba noppi ci sama émission boobu may waaj a def léegi ci kanam, ay le showman ak ay le polyvalent, yooyu yëpp dindi leen ko, l'animateur du Sénégal, comme stade du Sénégal, l'animateur balaa ko kenn di jël. Waaye ngeen dimbali ma ci waaye.
Ak rajo du Sénégal.
Ak rajo du Sénégal balaa ci léegi yéen ngeen jël ko def leen sama tur bi. Waaye ñi mis koog man gis nañ fi le chanteur du peuple, gis nañ fi animateur du peuple, def leen ma animateur du Sénégal waaye balaa ko kenn di jël.
Dama xam ne rajo Télé Ndiaye boog defat nañ seen mënin rek.
Ban fan?
Ba nar a guerre.
Ba ña?
Kii waa Triangle.
ñee fee. Waaw, luñ defati?
Ah, accaparé nañu suñu xew mi.
Xew ma?
Xewu suba bi.
TFM taq ci rip nga am ma xewum suba mi.
Yow kon xanaa yëgoo lu xew.
Lan moo xewati?
RTS nee na ku ko bëgg signalam ngay jël.
Waaw.
Ay ligne éditoriale ngay jël.
Waaw.
La mu teg moom ngay jël.
Ah waaw.
Amul ay teg fii Aba wala Mohamed Ndiaye muy wax.
Mais man ni nag ma ni nag Ma ni nag TFM nag, wax dëgg Yàlla, ma naan TFM, RTS nag, wax dëgg Yàlla mooy ndey ji si télé yi nag, nan ko nangu li mu doon nag.
Waaye na tëddee njaxaanaay.
Man nag gis nga bu ma énervé bu commencé am. Bañul jox kenn, nee na nañ jël ñëpp léppam, mais nañ.
Nañ tëddee njaaxaanaay.
Jël.
Aba, li xew bi ñëpp a ko bokk, Sénégal la ko moom.
Waaye Sénégal ko moom, moo tax télévision Sénégal lañ moom lañ koy jox. Lii mooy public, lii yëpp ay privé la quand même. RTS moom dootuma nangooti ku ko laal feneen fu mu nekk.
Mais xam nga luy problème bi? Mooy bu ñu yekkee ñoom waa RTS ba tibbalaate, dañoo war a jox nit ñi seen ceeb ak seen lujum.
Ñu xool nu ñuy séddalee.
Xool nu ñu koy lekkee.
Waaw.
D'accord naa événement bu ni mel ñu jox ko télévision publique, waaye nag bu mu sàkkal nit ñi fu ñu yem. Tey bu ñu bàyyee télé privé yëpp ñuy lëcc lëcc ak seeni caméra ak seeni micro, xëy na day xaw a doy waar. Donc kon ñu jël signal RTS lu jaadu la. Par contre nag li ñu mënoon a ñàkk mooy lay jàll RTS.
Moom ngay jàll sa télé.
Xaw ma techniquement nu ñu ko mën a lijjantee ba RTS di joxe, ñoom ñuy seet nu ñu jàllalee. Mais xam nga aussi tamit événement yu mel ni aussi dafa bari yum laaj.
Mais daal kon RTS boo bëggee fi ñu toll nii, boo bëggee dégg-dëgg mooy bu subaa programme ku ko bëgg a teg RTS ngay nekk.
Waaw.
Mais comme nangu nañ koo joxe rek baax na.
Yàlla baax na.
Comme nangu nañ koo joxe rek.
Damay leen bëgg de, billaahi damay leen bëgg nag, ak fu mën a yem damay leen bëgg. Événement yi leen am dañ ciy xar seen tànk tubéy def ci liñ mën lépp.
Profité ci événement Profité ci événement yi.
Lu xalaas gi wax. Stade du Sénégal la. RTS du Sénégal.
Jaay seen bopp force. Jaay seen bopp par force.
Waaw, leen ma naan TFM bi.
Mais en fait mooy télé public aussi.
Dëgg la de, dëgg la de.
Waaye Ndiaye nag Télé public buy concurrence télé privé nag moom saa yi.
Loolu moom mënoo ko bañ.
Waaw.
Loolu dafa war a dakk de.
Waaye mani te RTS la àndal de.
Ah, loolu de mënoo leen ko bañal nag.
Man Man ànduma ak ñoom.
RTS la àndal. Man ñoom la àndal de. Xam naa ni yàgg yàgg fa lay mujj.
Jël leen ma par force. Ndiaye.
Waaw.
Ma ne ko xam naa ni yàgg yàgg fa lay mujj, ñoom la àndal de.
Fan?
RTS waaw. Lan yow fépp laa wër man Ndiaye, man touriste laa, mënumaa toog kii na nga ni lan la nga ni ñii naan ñii ñoo ne ci yoon.
Te da ci juriste yi lañ jëm sax.
Ayca.
Ndiaye. Ndiaye, ñii de ay juriste lañu. Nee nañu ñoom ñoo nekk ci cabinet avocat yi. Lépp loo xam ne mooy liggéey ci cabinet avocat yi, ñoom ñoo koy def. Ñooy bind ni ñu koy waxee sax, seen yooyu ñuy taxaw di wax seen plaidoirie yeeg seen maanaam daal ñoom ñooy def liggéey bi yëpp. Ñooy dugal xaalis ci cabinet bi. Waaye daal ñoom te ay cadre lañu.
Ay cadre lañu. Mais amuñu contrat ak avocat yi. Avocat yi ay 100 000 lañ leen di fay ak 150 000.
Mooy ñan?
Mooy juriste yi ne ci cabinet avocat yi. Ña ngay laal fuy metti nag.
Ñoom ñi.
Waaw.
Ba dañoo sonn situation bi.
Ay déglu.
Di wax rek nan ñun ay ndaw leen, ñun ñoo nekk les juristes des cabinets d'avocats. Ñun ñooy nekk ndaw yi yor dossiers yi ci cabinet d'avocat yi, di gérer dossiers yi. Ñun ñooy bind requêtes yi, assignation yi, ñun ñooy bind plaidoirie yi, ñun ñooy topp dossiers yi tribunal ba am ci ndam. Ñun la, maanaam gàttal ko, ñun ñooy xool li cabinet d'avocat yi. Se trouve que ñun amuñ sa contrat de travail sax duñ ko am. Cabinet d'avocat yi duñ defal contrat de travail. Salaire bu gën a ngand ay 150 000 la, 150 000 wala 100 000 si juriste. Imagine juriste boo xamante day liggéey di gagnaloo cabinet bi si weer bu nekk ay millions, ñu koy fay ay 100 000 ba 150 000. Xam nga loolu c'est déshumanisant, maanaam lu xamante ne la rafetul, rafetul. Te man 7 at laa def si cabinet d'avocat, mais inspection de travail mosul ñëw di xool suñu si nekkin nu ñu nekkee. Mosul am benn inspecteur mënu mosul ñëw di xool ñun suñu condition de travail. Gàttal ko rek mooy ñun ñooy ñoo xamante ne dañuy plaider ñu ñoo xam ne dañ leen noot, alors que ñun suñu bopp dañoo noot. Maanaam ñun suñu situation de travail moo gën a précaire ñun ñoo xam ne ñun ñoo la yóbbu seen dossier tribunal, di leen ko plaider, di leen ko gañal. Ñun suñu situation moo gën a précaire ñoon, parce que mënoo nekk un cadre bac plus 5, inscrire école doctorale, ba pare am expérience ay 7 at si cabinet d'avocat, gérer ay dossiers ngand, di si gañ ay millions ba ay milliards. Yow ñu lay fay 100 000 ba 150 000 si weer te doo am contrat. Maanaam ñun képp ku ci retraité am nga problème. Ku nekk juriste ba dem retraite moom, xam nga ne yàqu nga. Kenn ñaanu Yàlla tamit sax nekk juriste ba dem retraite. Ñun ñëpp lu ñu bàyyi si cabinet d'avocat rek mooy en attendant ñu nekk avocat, ñu réussir ko test barreau bi pour nekk avocat. Loolu moo ñu fa bàyyi. Mais en attendant moom, instant bi moom ñoo ñuy massacré. Waaw, instant bi moom ñu ngi ñuy exploité bu baax a baax a baax a baax a baax, ñu ngi exploité bu baax. Il faut que état bi wax ci loolu, il faut que état bi wax ci loolu. Mënoo di dugg tribunal ay 7 heures, ñëw sa cabinet, sa bureau ay 15 heures, war a jël say dossier, jeexal say dossier yëpp, traité ko, requête yi war a bind, conclusion yi war a bind, may plaidoirie la war a bind yëpp nga bind ko lépp lépp, xarañte ci war a def nga def ko, nga egg sa kër ay 22 heures gën wala minuit, gën naat encore 6 heures matin, 5 heures pour mun a egg à tribunal 7 heures, mun a déglu sa cabinet 15 heures. Xoolal routine boobu, ñu la siy fay 100 000, 150 000. Loolu mooy suñu situation ñun juriste si nekk si cabinet d'avocat yi. Kenn ñemul wax nag, ku ci wax rek ñu dàq la, ku ci wax rek ñu dàq la. Te dañoo solidaire seen biir. Suñ ma dàqee fu ma nekk nii, fu ma dem tamit kenn du ma fa jël, beneen cabinet d'avocat du ma jël, parce que dañoo solidaire seen biir. Lii la ñuy rencontré ñun les juristes yuy liggéey ci cabinet d'avocat yi, parce que avocat yi ëpp ñu diplôme, ëpp ñu lijaase. Leen rek la ñu ëppale mooy ñoom am nañ titre pour avocat, maanaam am nañ autorisation sol robe bi. Ñun amaguñu autorisation sol robe. Loolu rek moo nekk suñu différence. Mais ñu ngi ñuy exploité, exploitation boobu bu jéggi dayo, bu jéggi dayo. Situation bu ñuy dund nii mënu continuer, parce que chef de famille, un haut cadre, haut cadre autrement, après si nekk chef de famille di am 100 000 francs par weer. Situation boobu, si ce n'est pas une situation déshumanisante, je ne vois pas quelle serait ban situation mooy nekk une situation déshumanisante. C'est une situation alarmante que nous vivons. C'est vraiment alarmante, alarmante. Parce que imagine un juriste comme nous, nous gérons ce qu'on appelle la conformité, le dossier, les contentieux des gros clients. Le cabinet, avec le poids qui pèse, c'est nous-mêmes, nous sommes le cerveau du cabinet. Mais malgré tout ça, nous ne percevons que 100 000 et sans contrat de travail, aucun, sans contrat de travail. Xam nga loolu, chef, métti na. Moo tax daal di saisir la encore rek nga tasaareel ma ko, kuñ ci mën a jàppale dama man ma wax dëgg Yàlla, su ma mënoon am benn chef d'entreprise bu soxla benn ku am bu conseil si société am, maanaam ku soxla un expert juridique, un conseil juridique si société am, wax dëgg Yàlla pare naa pour liggéeyal ko, parce que situation bi mënatul wéy, métti na lool lool ba fu métti yëpp. Maanaam lépp lu xamante ne du pénal, ñun ñoo koy bind quoi. Les plaidoiries sont écrites, dañ koy bind déposé ko. Maanaam mais su nekkee pénal la nag, les plaidoiries sont orales, ñoom ñoo koy defal seen bopp. Su nekkee pénal la quoi, mooy téye nit tëj wala lay ko ba mu gën a kaso, loolu pénal la, ñoom ñoo koy defal seen bopp, parce que loolu da nga ñëw taxaw def ko. Mais lépp lu xamante ne civil la, commercial, loolu ñun ñoo koy bind, ñun ñooy bind lépp A ba Z, ñun lépp ñun ñoo koy def ba xaalis bi dugg si cabinet bi, lépp ñun ñoo koy def quoi. Maanaam ñun comme lenn mooy suñu différence ak ñoom, kon nu ma la ko expliqué sànq, mooy ñoom sol leen robe, ñun solo ci robe. Ah, mais sinon loolu liggéey bi cabinet bi ñun ñoo koy liggéey, liggéey cabinet bi yëpp ñoo koy liggéey. Avocat moom tur la rek si cabinet bi.
Du dégg nga de.
Lii de mooy góor gu yuux.
Waaw, c'est-à-dire que nag Njaay nag kii daa jooy rek. Njaay, réew mi gëm nga am ñu fi fayoo 40 000 par weer.
Am na sax ñu fayeekuwul.
Di liggéey te fayeekuñ.
Am na ñoo xam ne suba ba ngoon jot li ñuy daj doo ko daj.
Waaw.
Te duñ fayeeku.
Dëgg la de.
Te ñu ngi liggéey.
Ñu ngi liggéey.
Ñu liggéey kay.
Tam caaxaan weesuwul loolu.
Leen rek laa nanguwul. Nit di liggéey ci xaalis te fayoo ko xaalis.
Kuy liggéey ci xaalis
ci xaalis te fayoo ko xaalis, ñaari ak ñaari nga ca, ñaari erreur nga ca. Mooy àq d'abord. Yow mës ngaa gis ku yor restaurant di fande?
Di xiif? Déedéet.
Mënul am. Kay lekk avant ou après, waaye da nga lekk moom baa nga ñàkk fayda lool. Kuy liggéey ci xaalis da nga ko war a fay xaalis.
Ba xelam dal.
Voilà.
Day tax lu mu fa romb fa la koy bàyyi.
Parce que mooy comme ñi nekk ci banque yi nii, ay caissière xaw ma, ñu nekk ci guichet yi. Ñuy compter ay millions di leen tegal, ñu koy distribuer, di ko distribuer ba ngoon jot ñu wàcc. Bu weer dee lañ leen di fay, buñ ci paasee lekk ci mu jeex. Ameel nga leen àq te seytaane nga leen di yoon.
Damaa bëgg xam, Njaay, benn affaire. Par exemple boo nekkee ci benn liggéey, ñi nga xamante ne ñoom ñooy indi koom ñoo ci gën a dee. Sénégal loolu mooy problème Sénégal. Ñi indi koom bi dëgg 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 dëgg.
Ña nekk ca kaw Yéen ñi indil.
Waaw.
Ñi ne ca kaw ngeen koy indil ñoo koy lekk. Yéen ñi indi du ngeen lekk dara.
Non, en fait non, loolu sax c'est à l'image du pays. Réew mi la xaalis bi demee boor. Gis nga lii nii. Muy jooy nii. Nekk ci mbir di ca sonn te amoo ci àq. Loolu la jàngalekat yi di jooy.
Te boo waxee ñu dàq la.
Gis nga Paas bu njëkk ba, sama jamonoy ñoom pap, ku nekk école di rey boppam di yéeg ak a wàcc, am nga maître instituteur boo teg ba ni comme kii laa bëgg a mel.
Effectivement.
Buñ la laajee loo bëgg a doon, juróomi xale yoo dajale, ñaar ba ñett seen yéene mooy màgg doon jàngalekat.
Monsieur doon monsieur.
Instituteur. Mais léegi si c'est tout à fait le contraire. Xale boo ci ne Yàlla nga màgg ba doon jàngalekat, mu ñaana ma jàngal.
Lan monsieur lan.
Parce que lu tax dañu leen a dévaloriser.
Waay.
Même chose, bon, c'est vrai nag, dugguma ci ay considérations ay politique ak yooyu de. Xam naa ne état baa ngi def lu mu mën. Réew mi xaw a doy waar noonu. Mais li waa ji di jooy, juriste bi, avocat yi di liggéey ay millions, ñoom ñi nekk ci cabinet yi di gérer. Dossiers yi ñoo koy gérer ba noppi ñoom amuñu seen àq. Loolu la jàngalekat yi di jooy, loolu la animateurs yi di jooy, loolu la journaliste yi di jooy, loolu la médecin yi di jooy. Alal moo dul doy. Te xam nga luy danger bi fii mooy naqaru xol bii nii.
Am ñu koy jooy ba bëgg a dee nag.
Mooy topp topp ba ca détenu yi ca kaso yi. Parce que peine bi ñu war a def seen liggéey, àq bi ñu ko war a jox, taxaw bi ñu war a taxaw détenu yi, duñ ko def.
Njaay, école bu yàgg ba ay éducateur lañu woon. Daawoo wax ay Njaay wala ngay wax ay paas wala dara, suñu monsieur rek ngay wax. Mais léegi xale yi ci turu prof bi la ñuy jaar. Njaay wala Jóob wala Ablaay wala ci tur ba la ñuy jaar.
Wala ñu wutal ko surnom.
Amatul mit daal, amatul mit ci li nga xam ni moom mooy Billaahi.
Wala ñu wutal ko surnom. Am nañ benn prof boo xam ne madame donc lañ ko tuddee.
Ñee muus lañ leen di woowe. Am na ay prof yoo xam ne seen élèves yi muus la leen di woowe, muus.
Kii nee na.
Am na ko xam ne du ma ko wax.
Non.
Kii Aba mu ne jour bi gaynde yi gagné, daa gaare otoom, xamatul fu mu ko gaare, ba léegi mi ngi war oto bi.
Ak xam kii dafa békk wala.
Maanaam ci diggante bi téléphone Kalidou Koulibaly réer na fi feeñ.
Kii nag moo bëgg.
Bu Napalis réer na fi feeñ.
Ñu ngi inauguré stade bi.
Ñi inauguré stade bi, gaynde yi ñibbi nañu. Moom ba léegi xamul fu mu gaare oto.
Daa gëlëm.
Ford la, matricule bi AA 638 AK, Ford AA 638 AK. Nañu ko dimbale, dégg ngeen.
Kii moom ab passeport américain la réeral moom. Baara Pen.
Baara Pen.
Noonu la tudd. Nee na le 29 janvier entre Parcelles Assainies unité 26 ba fi nga xam ni moom mooy unité 25 ak unité 26. Nee na képp rek koo xam da nga ko gis ba Grand Dakar, nee na képp rek ku ko gis mën nga ko woo ci numéro bi, waaye man je préfère nga indi ko fii.
Ci RFM.
Moo gën Mais man mii sax Pape Samba jox na ma numéro, mais Njubla ngi dañ ciy laxasu.
Ñu mën koo woo. Waaw. waaw.
Ndiaye oto bi Oto bi moom daa amul borom moom, mu ngi kër Ndiaye loo taxaw.
Ñu mën koo woo fii.
Land Rover DK 53 71 X, def na fa 10 jours.
Ana fu mu taxaw?
Bu noir fa la kër Ndiaye loo.
Kon kay Njaay luy borom.
Amul borom de.
Lii lan la nga ne yow?
Dafa kër Njaay
Lii baat dina dem Ndiaye.
Waaw.
Jigéen ñi li ñuy dund ci ñàkk am doom, kii wujjam moo ko menacé woon ne ko doo fi am doom, 20 ans amul doom.
Luy loolu?
Wujjam.
Waaw.
Bañ ko takkalee wujj, maanaam moom ñaar la, bañ ko takkee la aawo bi ne jëkkër ji kii boo ko fasul du fi amee doom. 20 ans amul doom, fu mu dem ñu ne ko liggéey la. Léegi yamul ci ñàkk am doom bi, aawo ba dafa dem takk xale jëkkër ji.
Moo la ko wax?
Moom moo ma ko wax.
Kii moo ko wax?
Waaw.
Nee nga moom moo ni.
Man moo ne.
Mu ne aawo bi dafa takk xale jëkkër ji.
Waaw. Ok.
Bu ñëwee ci moom day paan.
Du am match.
Waaw, y a pas match.
Day samp niil.
Am na aawo yoo xam ne fondation la ñu ci kër de.
Day forfait, bu demee fee day forfait.
Day laal forfait ndànk.
Am na aawo yoo xam ne fondation lañu ci kër.
Blessure la.
Bu ñu xasee ba sampe.
Laaj ma lu ci topp.
Lan la?
Gaaruwaale yi, njëkk yi.
Njaay.
Waa kër yi.
Hey, Njaay, boo ñëwee fii def l'homme du match, fee nga def forfait, blessure la loolu.
Nan déglu.
Ah déedéet, xaju fi kay déglu kay. Ñu nit fi kay Ablaye kay déclaré na forfait moom.
Lii day am de.
Élément bi kay mënut a
Day am.
Gis nga Aba.
Mais loolu ci solution.
Dem faju ji rek.
Wala nga changé club.
Wala nga dellu sa club bu njëkk ba yenn saa la ila. En tout cas bu ñii di ree, ñi la ñu ngi am loo xam ne seen xol du féex. Bokk na ci Naata Mbay.
Waaw.
Waaw, ñu ngi koy jaal bu baax yaayam ji DJ Boubs, ah Boubacar Diallo, moom itamit baayam bi ñu ngi ko koy jaal bu baax. Ak ñi nga xam ne dañoo ñàkk seen membre famille yëpp yëpp yëpp, ñu ngi leen mastaw bu baax.
Am na sama benn sama benn waay bu nekkoon fii ndeysaan am di moom it.
Ndeysaan.
Parce que rek li yàllay def.
Ndeysaan.
Moom yàllaa ko xiiroon ci rajo bi.
Ndeysaan.
Ak ci waa rajo bi.
Ndeysaan.
Moom it ñu ngi koy jaal ay mbokkam.
Yaa rabbi.
Am na ci moom.
Waaw.
Abdoulaye Diop ne nañ dem allo président, tey xalaas bi nii la jeexee tey.